Mame Ali di am mbégte rek ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay kilifa, waaye tey ñu toog ak kilifa goo xamante ne ni ñu koy waxee rek dootuñu ko présenté Sénégalais, waaye aussi rawatina ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221. Saa su ne rek ñuy am mbégte bu baax a baax a baax di ko dalal, fas yéene waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ne actualité lu ci réew mi, waaye aussi réew mi ñor ko ba lépp loo xamante ne rek war na cee yëkkati kàddoom, mu yëkkati ci kàddoom, sensibiliser Sénégalais, muy suñu papa Khadim Samb. Ñuy rafetlu bu baax a baax a baax taxawaayam ci réew mi. Papa, xam naa laataa maa gën a wéyal suma ay kàddu rek, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokku internet yi. Ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax, Samb.
Waaw, jërëjëf moom fii. Ginnaaw bu nu waxee auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, noo ngi muslu seytaane, di sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant sunuy waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Bala ma xuus ci waxtaan wi rek, damay jël njaal moo xam ni mii njaal la motivé ci suma xol, di ko jébbal ki nga xam ni mooy père de la nation, gardien de la constitution, l'homme de 25 mars, sama waa ji président Macky Sall. Mu jottali ni ko képp koo xam ni kii sénégalais nga, buy góor mbaa jigéen, Yàlla dogal nga génn àddina ci yëngu-yëngu bi fi amoon, Yàlla na Yàlla sunu Borom jéggal la, tàbbal la àjjanay firdawsi.
Amin, amin, Samb.
Di massawu seeni wayjur, di massawu seeni bokk, di massawu Sénégal, di massawu ki nga xam ni moom la Yàlla sunu Borom teg ci bopp réew mi tey, nga xam ni mooy kilifa ak réew mi. Lu dal ci réew mi ci moom la dal, muy président Macky Sall, moom ak gouvernement am. Di massawu it ñi nga xam ni seen alal yàqu na ci. Yàlla na Yàlla sunu Borom wuutale lu ko gën ci barke bi Yonent bi. Tey ñaan Yàlla sunu Borom mi nga xam ni moo bind réew mi, réew mi mu am ay jullit ak i chrétien, ñépp bokk ndey bokk baay. Yàlla na Yàlla sunu Borom delloo si fi dal.
Amin, amin Samb, amin Samb.
Di tuubal réew mi, di tuubal Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, di tuubaale kullu sénégalais, di tuubaale kullu jullit. Maa ngi tuubal Yàlla man, di tuubal képp kuy sénégalais, maa ngi lay tuubaale. Képp kuy mindaafoon maa ngi lay tuubaale, képp kuy jullit maa ngi lay tuubaale. Di ñaan Yàlla delloo si dal. Di ko ñaan le parti au pouvoir, waaye di ko ñaan opposition. Ndax maam Abdou Aziz ma daa wax, daf daa wax ni Yàlla na gaal gi mucc, su gaal gi muccee ëmb bi mucc.
Wallaay dëgg la.
Kon gaal gi mooy président Macky Sall. Yàlla mi yor muslaay, Yàlla na ko musal, musal njabootam. Njabootam nag sénégalais yépp la. Di ñaan itam nag opposition bépp, ñu xam ne am réew, boo yaakaaree ni Yàlla dana ko teg ci sa loxo, la ko yàq du jóge ci yow.
Dëgg la.
Te ñi koy xëccoo, kenn ku ci nekk bu ci wërsëg nekkee mën nga cee jot. Kon maa ngi ñaan dal, di ko ñaan président parti yépp, di ko ñaan ndaw ñi, ñu delloo si seen xel, surtout ndaw ñi. Te xam ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan tey, seeni waajur a ñàkk de. Réew mi ñàkk na ay ndawam, waaye seeni waajur a ñàkk.
Wallaay dëgg la.
Kon nag nañu dem ak yuux, dikk ak walla. Ndax nag ku ci génn àddina, man ak samay morom si gil ndigaale rek fa la ñu mën a yem ak seeni bokk. Ku ci def dara tey, bu subaa dootoo ko def. Kon na ndaw ñi dellu seen xel. Doxu ñaxtu am na fi, yàgg na fi. Waaye nag lii xew musta am.
Musta am.
Kon maa ngi ñaan Yàlla sunu Boroom def ci réew mi dal, def fi jàmm. Ngalandu ak Belees jaar nañu fi.
Waaw.
Maurice Guèye jaar na fi. Baye Mamadou Dia jaar na fi. Cheikh Anta Diop jaar na fi.
Wallaay dëgg la.
Léopold Sédar Senghor jaar na fi. Baye Masmoud Diop, Amath Dansokho, Yàlla na ko Yàlla yokk ay leer.
Amin, amin, amin.
Cheikh Abdoulaye Dieye, Samba Yàlla Diop, Doudou Thiam. Yaa ngi dégg.
Baye Mbaye Diagne Degay, Maam Yaxya Diop, Ali Koddu Ndooy, Amadou Assane Ndooy, Gom Ndooy, ñooñu ñëpp jaar nañ fi.
Wallaay dëgg la.
Ba ñëw ci président Abdou Diouf, digganteem ak président Abdoulaye Wade. May ñaan Baye Abdoulaye Wade ak Baye Abdou Diouf, yàlla na Yàlla dolli leen wér.
Amiin, amiin, amiin.
Bu demee tey ba ñëw ci président Macky Sall ak ñi mu jamonoon teel, yëf yi war te yëg si fii.
War te yegg si fii de, wallaay dëgg la.
Kon noo ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla indi dal.
Amiin, amiin.
Di ko ñaan ndaw ñu góor ñi ak ndaw ñu jigéen ñi. Di wax ni Sénégal, koo taal këram taal nga sa kër. Ndax soo bokkut ak moom bokk na ak sa mbokk.
Wallaay dëgg la.
Koo toj bitigam toj nga sa bitig. Ndax su bokkoo ak moom bokk na ak sa mbokk. Kon am na loo xam ni Sénégal xamu ko.
Xamu ko.
Am na loo xam ni Sénégal moomu ko. Am na loo xam ni du aaday Sénégal.
Wallaay dëgg la.
Kon noo ngi ñaan Yàlla sunu borom indi ci réew mi dal, indi fi déggoo, indi fi bennoo.
Amiin.
Loolu laa doon ubbee.
Loolu nga doon ubbee, Samb. Yaakaar naa ne kàddu yooyu kàddu ubbi la wala kàddu yooyu ama am solo la ci askan wi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi Sénégal. Waaye comme ni nga xamante ni rek noonu lañ ko waxee, Papa, gis nañ jamono ji dëkk bi ni nga xamante ni wala situation dëkk bi ni mu tolloo, sénégalais yépp ci pression la ñuy toog, ndax saa su ne rek lenn la ñuy ñaan ci réew bi mooy jàmm. Li fi amoon jaaraatoon na fi, jaaraat fi, mu doon pression ci sénégalais yi. Naka nga gisee ginnaaw bi ñu joxee verdict bi ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, condamné ko 2 ans ferme, mu juraat ay musiba yoo xamante ne dañ doon ñaan Yàlla ngir mu bañaat am Sénégal? Ñëpp nag tourné ne kenn rek la jàmm ji nekk ci réewam, muy le président de la République. Naka nga ko déggee ak ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga jàmm du nekk ci loxol kenn. Jàmm, ñi séq mbir mi, ñoom ñaar kenn ku ne am nga ci part responsabilité. Ndax man ba ma juddoo ba léegi, man ci président Macky Sall laa àndee ak pouvoir. Ànd nañu opposition Cheikh Anta Diop.
Micro.
Ànd nañu opposition ak président Abdoulaye Wade. Ma ànd ak président Idriss Seck, may ñaan Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Amin, amin.
Ba 2004 bi Idriss génne ci gouvernement ba bi ñu koy arrêté, 7 mois yu manqué 6 fan. Mais jàmm, dialogue li tax li lay won ne jàmm du nekk ci loxol kenn. Mbir mu ne ñu ko séq ñoo koy waxtaane, suñ ko waxtaanee jàmmam. Ndax dialogue national bii moo lay won ne nekkul ci loxol kenn. Su nekkan ci loxol kenn, dialogue national du am. Waaw, tontu nga sa bopp. Su fekkan ni ci loxol président rek la nekk, dialogue national du am. Dialogue national bu amee, ñëpp ci la ñu bokk. Dialogue national su amee mooy nun ñi séq yëf yi nan daje waxtaane ko. Ndax loo mën a dégg ci àddina, ci waxtaane koy jeexal.
Waaye bu ñu nee dernière kàddu bi ci président la nekk, moo tax ñu ne jàmm ji ci loxo président la nekk, ndax bu ñëpp dajee waxtaan, dernière décision bi moo koy jël.
Déedéet. Dernière décision, bu waxtaan amee, dernière décision, il faut que ngeen di jàngaat, déglu, jàng laaj, jàng tontu. Bu dialogue national amee, dañuy daje ba tënk li nga xam ni mooy indi stabilité, li nga xam ni mooy indi déggoo, li nga xam ni mooy buum gu ñu tënk, ñoom ñépp dajaloo tënk ko ne lii mooy li nga xam ni moom la ñu indi, ñu càmbaraat ko, xool ko ba bokk d'accord ci, mu proclamer ko. Moom dafay annoncé, waaye dañuy tënk ba pare, ñu toogandoo ak ñoom ñëpp. Ndax ba moo ubbi dialogue bi, bañ koy ubbi tëjuwul ci néeg moom dong, daf ne leen kaay leen ñëpp toog, diine ji toog, aada ji toog, xeeti diine yëpp ne fi, xeeti tariixa yëpp toog, ñu waxtaane ko. Mu ubbi ko, ñëpp toog, amul lu ñu xumtoo ci néeg, amul lu ñu deey.
Mais naka ngay déggee ñenn ñi naan dialogue yàgg na fee am waaye solution mosu fee am, à chaque fois dañuy dialoguer waaye bu ñu xëyee li daan am rek mooy am?
Waaw, xam nga loolu duma ci mën a wax, ndax xam nga àddina ku nekk ak ni muy déggee.
Micro.
Nun Yàlla danoo baaxee nu ñëw jamono avant indépendance. Lu bari fekk nu fi. Ci wàllu politique, ci wàllu dialogue, ci wàllu daje. Ndax fekke nañu, Yàlla baaxe nañu fekke dialogue président Cheikh Anta Diop ak Léopold Sédar Senghor. Fekke nañu bi ñu arrêté Baye Mamadou Dia ba mu dellu siwaat, Baye Valdiodio Ndiaye ba mu dellu siwaat. Fekke nañu tuuti ca cat la dialogue ba ñu am ak président Senghor, ba ñoom ñaar ñooñu kenn ku ci nekk dikk nga liggéey ak président Abdou Diouf, muy Baye Valdiodio Ndiaye ak Baye Mamadou Dia.
Yaa ngi may dégg? Amul benn dialogue bu dul génne résultat, amut.
Amut.
Man ngaa bañ a xam résultat ba nag. Waaye dialogue bu amul résultat, ay boroomi xam-xam di ay kàngam daje, tëju lu mat 15 fan. Ci nii ma gisee, xeet yëpp, tarixa yi, diine yëpp dikk fa teew. Parti yu ci ëpp dikk. Société civile ñëw. Opérateur économique yi dikk. Ñu dajaloo di tënk di tënk ba 15 fan mat. Foog mu am résultat.
Foog mu am résultat.
Waaw.
Papa, waxi mag peut-être dina am ndaw ñoo xamante ne dañu dul comprendre, waaye suñu.
Ak ku mën a doon, ndax ñun ñëpp ay bokk lañu. Opposition bi ay bokk lañu. Pouvoir bi ay bokk lañu.
Wallaahi.
Noo bokk lépp.
Ñoo bokk.
Ndax ku doon opposition tey, yaay doon ëllëg pouvoir. Ñii koy xëccoo, ku ci Yàlla def sa wërsëg, boo liggéey nga doon chef d'état Sénégal. Day doon fàttaliku.
Day doon
Moo tax lu ci waay di wax na rafet, lu ci waay def na rafet.
Macha Allah.
Ndax lu waay waxan président Macky Sall mii, nit leen nañ la ko tey.
Wallaay, dëgg la.
Président Macky Sall indil nañ fi ay nit waar. Président Ablaye Wade am na ñu waxan ne du ñu ko bàyyi. Bàyyi nañu ko tey, ñu di leen tegal waar yi. Président Macky Sall am na ñoo xam ne am na luñ ko waxan. Tey jii Macky fat na leen, dimbale leen. Ñu delloo siwaat la ñu ko waxan, di ko teg.
Di ko teg.
Kon yaakaar naa ni li ma gëm man Khadim Samb mooy opposition mënta ñàkk, te d'accord naa ci 100 %. Di leen ñaanal aussi. Di ñaanal opposition bi. Yàlla taxawu leen, may leen gudd fan. Yàlla wéral leen. Waaye li may ñaan Yàlla tàppe xoli opposition ak pouvoir, ndax loolu mooy tax réew mi mën a jëm kanam.
Incha Allah.
Ndax su pouvoir amul opposition, pouvoir kenn du xam njariñam.
Wallaay, dëgg la.
Opposition, su pouvoir amul opposition mënta am.
Mënta am.
Kon ñoom mënta ñàkk.
Wallaay, ñoom ñaar moom ñoo ànd benn la.
Ñoo ànd. Kon nañ ko rafetal.
Nañ ko rafetal, macha Allah. Papa, kàddu yooyu am na solo loolu, yaakaar naa ci leeral, ndax it léeg-léeg olof wala ndaw déggee noo xamante ne bu ko mag leeralee mu mën a leer bu baax a baax a baax ci boppam. Moo tax ñu ñëw ak yow ci kàddu yi, te jàpp nañ ni lépp rek ci jàmm Sénégal rek la ñu ko bëgg. Yal na Yàlla yàggal jàmm ci réew mi. Beneen point bi nga xamante ne dinañ ci taxaw, nga doon un communicateur traditionnel boo xamante ne Sénégal ñëpp dañu la ko nangul, nga def ci liggéey bu am solo, jaar ci ay maison de presse yu bëri ba tey fii nga xamante ne fa nga retraité. Ci manifestation yi am benn maison de presse mi di Walfadjri, sénégalais yëpp gis ni coupé nañ signalam ci manifestation yi nga xamante ne am na, ak yenn image yi nga xamante ne yàgg na ko wane ngir leeral askan bi li nga xamante ne mooy xew ci biir terrain bi. Signalu Walf bi ñu dagg, ban gis-gis nga ci am ak ban jàngat nga ci am?
Waaw, di ñaan rek CNRA mi nga xam ni moom moo yor loolu di ko saytu. Lu ci dëppook dëgg ñu oyofal ko. Waaye soo waree ci ñey ba wàcc, loo warati mu ndaw.
Dëgg la de.
Da ngeen di xam ni premier rajo privé au Sénégal mooy Sud FM.
Sud FM, dëgg la de.
Maa fa jëkk a wax wolof. Nun ñii, ci jamonoy président Diouf, tëj nañ rajo bi, jàpp nu nun ñëpp yóbbu police. Waaw.
Laa ilaaha.
Xam nga kon lii du dara ci nun.
Déedéet, du dara.
Jàpp nu weeru koor, oustaz Alioune Sall, ñun ñëpp. Waxuma coupé signal bàyyi nit ñi, dañu tëj rajo bi. Plusieurs loolu plusieurs fois la. Biñ njëkkee tëj rajo bi, dañ arrêté ñëpp yóbbu. Parce que waxoon nañu loo xam ni lii du woon lu waxu. Xam nga dañu ni woy wuy këpp gaal, dee su ko woy ci biir géej.
Dëgg la de, wóorul.
Média dafa ami norme, am ay régal. Di massawu sama doom Cheikh Tidiane, ndax kooku baayam dama sori ci moom trop.
Ndeysaan.
Sidi Lamine. Yàlla na Yàlla dolli ko ay ngërëm.
Amin, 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 Niass.
Bokk na ci patron de presse yi ma gën a naw ci àddina. Sidi Lamine ubbi wutoon presse pour politique. Man na dem nag ay politiciens di fa potoxlu di wax naka sudut noonu, ndax dañ dem ba àgg ci métier journaliste. Xam nga man Walfadjri mooy rajo bi ma gën a bëgg, mais lu ne lañ ma fay yàq. Lu ne lañ ma fay yàq.
Ndeysaan.
Mais Sidee tax. Ndax am na ay nit yoo xam ne yii tooñ nañ ma fa. Waaye jomb naa ànd ak Sidy Lamine Niass ci àddina. Sidi ñaanali nañu ko soxna man. Doomi baay Boubacar Diop promotion. Ku jaboot ak Sidi la.
Ndeysaan.
Man mii maa ñaani soxna soosu, man Babacar Touré ak Omar Abdoulatif Coulibaly ak Ndiaga Sylla ak Omar Diouf Fall. Nun juróom ñii. Man mii lañ jox waru gar wi ak gure gi. Kon sori woon naa ak Sidi.
Sori woon ngeen.
Moo tax su Sidi demee Ay gone toog ca rajo ba ak ay animateurs yi kole dara di ma saaga, wala ñu di ma diaboliser, du ma leen wax dara, dama leen di bàyyi, ndax mën naa ko faj ci nii mbaa ma faj ko ci nee, mais Sidi laay xool. Waaye nag dañu dem ci toll ci réew mi foo xam ni am réew dafa ami sart, am ay normes, am ay loi. Média, premier rajo privé noo ko amoon. Mu tombeek Yàlla bi ñuy jël bakkanu maître Sey.
Ñett sëy.
Boobu judduwu leen. Wala yéen a ngi ci l'école yi di jàng.
Nettali lañ ci am.
Kon nun dund nañu tëj rajo, dund nañu tëj télé. Nooy premier rajo télévision, premier télé bi njëkk a ubbi ci Sénégal, Sud FM a ko ubbi. Muy LCA. Ñu ubbi ko, ami problème ak gouvernement bi, jëlee ko fi yóbbu ko France, am fay problème, jëlee ko fa indi ko Gambie à 2000, jëlewaat ko Gambie, ci lañ ko mujj tëj. Moo tax bu ñu wax naa Sud musu leen a am télé, damay ree xam ni auditeurs yi mujj a ñëw ak ñi dul déglu ñoo tax. Donc télé, su fekkee dañ ci wax la du noonu, loolu mën na ci am. Man nag li may ñaan mooy tous les patrons de presse, site internet yi ngeen yor, rajo yi, télévision yi ak journal yi, ñu xool kan mooy journaliste. Animateur du journaliste. Animateur warul invité homme politique di wax ak moom. Animateur li mu war a def mooy DJ la, na animé dem yoonam.
Dëgg la.
Ñu jëli journaliste boo xam ni dafa prêter serment. Patron de presse yi nañu segg kan mooy journaliste ak kan moo dul journaliste. Te it dafa am réew foofu bu fa tolloo. Journaliste yi, pourquoi ñuy wane ku ñu toj boppam, wane ku tëdd, wane ku def ta ku sumi tubéyam, wane ku dem ba àgg ci topp Xaadim Sàmb ak sa caméra, bu toogee ci cafétéria sax di naan café ak ji xaritam bu jigéen. Ñu ne Xaadim Sàmb nga ak jigéen béréb sàngam. Teguwul fenn.
Waaw, doy na waar.
Dafa am loo xam ni loo xam ni lii doo ko wax sa baay, dooroo ko wax bàyyi jàmbur. Loo dul wax sa ndey, waroo ko wax ndey jàmbur. Am réew day am foofu bu fa tolloo, ñépp dañuy àndandoo ci mu sedd. Ndax ay doyam ci boppam borom.
Mais aussi ginnaaw li nga wax noonu lu am solo la.
Léegi lii nga ma laaj bala ngaa jàll. Lan la télévision bi wax ba ñu dagg signal bi? Xam nga ko?
Xëy na ci image yi nga Non, ci image li ñu leen li ñu.
Non, xëy non. Non, bala nga ciy laaj. Ci norme journaliste, dangaa war a dem ba ci lieu bi, nga laaj lan moo tax ñu dagg signal bi, ñuy la nangam ak nangam a tax ñu dagg signal bi. Am nga télé, jox la image, nga door ci poser nit question. Mais yow xamoo ci dara ba pare di ma poser question.
Mais ñi ngi fa woon démb ci point de presse bi, ginnaaw li nga gën li gën a li gën a Waral ñu dagg image bi nga xamante ne mooy image yu Walfadjri, yenn vidéo yi nga xamante ne ñu ngi koy wan ci manifestants yi, ñu jàpp ni dañuy influencer ndaw ñi, ñuy gën di génn di taal ak a yàq.
Lan lañ wax ni moom lañ tax ñu dagg?
Loolu bokk na ci li waral ñu dagg signal bi.
Waaw, toute façon daal, comme man dama tukki woon, xamaguma lu tax exact. Danaa fa dem parce que man Walfadjri lu leen dal dal na ma. Donte fa la ñamay saaga ñëpp, fa la ñu ak di ma xas. Feek maa ngi fekki, feek fekkiwuma Sidy Lamine Niass, du ma bàyyi Walfadjri. Danaa fa dem seeti Seex, ndax wóor na ma ni Seex du ma ko wax. Suma ustaas bu baax bi, Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Adi Niass.
Adi Niass du ma ko wax. Ustaas Assane Diouf du ma ko wax. Sama séréer bi nga xam ni moo gën a dégg olof du ma ko wax.
Ndeysaan.
Ña sa des nag di ma ko wax, dañ maa xamut moo tax. Waaye bu ñu ma xaman sax, ndax man wax naa leen ne bëtt bunt bukki bëtt bunt bant bënn bëtam laa. Man bu ma tooñee, ku ma tooñ saaga ma, ku ma tooñ xas ma. Waaye xam nga am na ku fa toog naa Xaadim Sàmb mooy conseiller président Macky Sall. Man président du ma conseiller, moom laa àndal nag. Toute ma vie, c'est Macky Sall. Moi, je suis mackiste.
Ragal a féete day xañe wërsëg.
Tuuti naa ci doon conseiller président Macky Sall. Waaye moom laa àndal à vie. Saa su bàyyee politique, dootuma tàccu nit, dootuma teeru nit.
Mais naka ngeen di dundee, yéen ñi ànd ak président, yenn menaces yi ngeen di jot, yenn wax yi nga xamante ni yéen a ngi koy dégg ba ci internet bi, yenn kàddu yi nga xamante ne mu di ay saaga ak wax ju ñaaw ngeen koy duj, naka ngeen di dundee loolu?
Saaga ak xas alali gor la. Metti na ci nga am ay doom, am ay soxna, koo xam ni sa dooma ko gën, sëb sëta ko gën, yaa gën baayam, yaa gën ndeyam, mu taxaw di la saaga. Te am na ci gone yoo xam ni Xam nga làqu ci internet saaga mag yomb na. Waaye nit bu ñimee, da ngay wax fàng saaga nit ki mu gis la, mbaa nga ñëw ba ci moom nga saaga ko mu gis la, ngeen jàkkaarloo. Nun fanu juddoo looloo fa am, waaye làqu ci internet yàq deri gor. Te nag ñu ngi gis conséquences yi de. Te it dinaa la wax dara.
Muy.
Tooñ gor su muñ ba sunu borom fayul ko.
Danañ ci Yàlla musal, baaxul.
Daana metti ci ki tooñ de. Mais man ma farak président Macky Sall. Yow faral ak Khalifa Sall. Yow faral ak Barthélémy Dias. Faral ak Idrissa Seck. Yaa ngi dégg? Faral ak Cheikh Ablaye Dieye. Mais libre nga ci far.
Ku ci ne am
Man bi ma àndee ak Idrissa Seck nëbbatuuma. Damaa far ak moom bañ dàq ma sama place. Mais nit ki boo faree fa nga far, libre fa. Waaye ki far fii bàyyi ko fi, bu ko saaga, bu ko xas. Teguwul fenn.
Waaw, du yoon, du yoon.
Teguwul fenn.
Liberté d'expression dañu ko war a nangu, ku ci ne am sa sañ-sañ.
Kenn ku ne nga nungul ko fam far.
Fam far ak li mu bëgg.
Nungul ko la mu bëgg. Mu nungul la ko.
Dëgg
Man Xaadim Samb nungul naa kull ku Yàlla bind ci àddina fa nga far. Bu dee ci tariixa bi, tariixa bu nekk, nungu naa dogali Yàlla ca borom tariixa ba. Nungu taalibeem, ànd ak ñoom, bëgg ko nuñ ko bëggee. Bu dee politique, kenn ku nekk parti ba nga far nungul naa la ko. Waaye man Mackiste laa. Man président Macky, gisoo ma li ma sol nii.
Waaw, man loolu laa la bëggoon a njëkk a laaj sax tey, ni nga def ci marron dafa doy war.
Man marron, 98% sama yére yëpp marron beige la. Man du ma def demi mesure. Du ma duggantu, du ma defantu. Man Mackiste laa, président Macky Sall laa faral. Moom laay àndal ci politique. Saa su jeexalee politique, dootuma tàccu nit, dootuma teeru nit. Wax naa ko ba yeboo ngeen denc ko, ndax lu ñu wax ngeen denc ko. Denc leen ko, du ngeen ma gisati ma taxaw ci ginnaaw nit.
Waaw, réew mi dañoo mën a topp VAR.
Waaw, jël leen waar bi, jël leen ko. Jël leen waar bi. Dootuma tàccu nit, dootuma teeru nit, parce que président Macky Sall fonk na ma, bëgg na ma, yëg na ma. Soxnaam fonk na ma, bëgg na ma, yëg na ma. Gouvernement am fonk ma, bëgg ma, yëg ma. Am réew nag boo fa nekkee di as gor, di nit, di politique, njiitu réew ma xam la, fonk la, jox la sa cër, loolu doy na teraanga àddina. Te it bu leen fàtte ne dama leen saa su ma téye antenne bi wax homme politique ay wax, man maire laa.
Waaw, maire nga de.
Man damaa ber liste pour wax la ne la man du ma farfarloo. Bi may dem élection di gagné maire, bokkuma ci Benno Bokk Yaakaar. Dama ber liste ci nay leer ba gagné commune bi. Ci mbaaxu président Macky Sall ak bëggam lu baax ak jàpp Benno Bokk Yaakaar ak fukki loxoom, mu ne ma sama xarit nga. Comme Benno Bokk Yaakaar, maire bii nga xam ni mooy moom nga doon xëccool, parti socialiste la bokk, te parti socialiste di cerveau Benno Bokk Yaakaar, damaa bëgg nga bàyyi féeteeg man. Ma ne ko man féeteeg yow moo ma dàqal lépp ci àddina ak àllaaxira.
Ndeysaan.
Lii moo tax ma désisté. Féeteeg moom. Moo tax ma ànd ak moom. Moom laay xëyal, moom laay gontal, moom laay fajaral, moom laay tàkkusaanal. Nungul naa nag ñépp ñi fi nekk. Kenn ku ci nekk opposition bi dama leen di ñaanal ñu gudd fan, ñaanal leen ñu wér. Waaye li may ñaan nag fi mu ni bu ma jullee mooy ñoom ñëpp ñu déggoo, bokk taabal toog, te rafet naa njortu Yàlla dana def loolu.
Rafet nga njort Yàlla dina defal loolu, waaye aussi du ñàkk tamit ñu waxati mbaaxam gi nga xamante ne rek saa su ne moom lay taxawee njaboot gi di Serigne Mountakha Mbacké. Ñu gis ci social ak dimbali bi nga xamante ne saa su ne rek ñu ngi koy dimbali doomu aadama yi, yëkkati 5 millions jox ko ñi nga xamante ni moo di waa groupe Walfadjri ci massawu leen ci li nga xamante ne moo leen dal. Nag nga gisee def boobu?
Waaw, xanaa rek di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, Yàlla may ko gudd fan ak wér.
Amin, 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 Mbacke Ball.
Xam nga Serigne Mountakha mbég la, ndax Mouhamadul Bassir mooy mbégam murit yi.
Wallaay dëgg la.
Te sama maam wax na sama yaay ni ko Serigne Bassirou dafa jàkkaarloog boromam ñaan sunu borom ngir njabootam gi bokk ci njaboot gu mel ni njeexitali Seydina Muhammad ci roy seen maam. Ak njabootam dafa ñaan sunu borom ngir ñu roy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Loolu moo tax Serigne Mountakha bu dara dalee ci état mu def, bu dalee ci géej gi mu def, bu dalee ci jéeri ji mu des mu def. Loolu moo tax mu yëkkati loolu jàppalee ko, dàmpe ko groupe Walfadjri ngir fan ya ñuy toog Ñu mën a am lu ñu dàmpoo.
Ñu jëriñoo seen.
Accident bi aman ci Kaffrine. Dafa yebal Serigne Bassirou Ibnu Cheikh Abdou Khadir Iliman teeg ëllëg di sunu porte parole, nuy ñaan Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Amiin Mbàkke.
Mbàkke boole kook ay ndaw ku ci gaañu. Sëñ Muntaxa am na lu mu jox sa njaboot.
Dëgg la, Sénégal yëpp yëg ko.
Pour ne leen sigil ndigaale. Te dama leen a wax ne ku ci génn àddina, Serigne Muntaxa ñëw solu dàllam ñëw na la sigil ndigaale. Waratoo jooy.
Wallaay waratoo jooy. Wallaay dëgg la.
Waratoo jooy.
Macha Allah, wallaay dëgg la, kàddu yooyu am na solo. Di kontaan bu baax a baax a baax ci témoignage boobu nga xamante ne yàgg nga koo def suñu kilifa googu di Sëriñ Muntaxa, ñu ñaan Yàlla yàggal taxawaayam te may ko gudd fan. Li ñu tëjee papa, ba tey politique bi dafa mel ni. Yàlla moom.
Man nag, man duma xam sénégalais bu bon. Moo tax sénégalais yi may saaga baal naa leen. Sénégalais bu ma xas baal naa leen, ndax man dama man sénégalais laa. Te wax dëgg Yàlla, kuy sénégalais dama laa fonk, bëgg la. Waaw.
Macha Allah, kàddu yooyu am na solo loolu, waaye tamit dina am yóbbante yoo xamante ne nag xëy na léeg-léeg ñu taseeg nit ci mbedd mu yóbbante ñu ko. Am na ay yóbbante yoo xamante ne tase nag ñaari doomu aadama yoo xamante ne nee nañ ma bés boo toogatee suñu papa ne ko dañu ko bëgg ndax cofeel gi mu am ci ki nga xamante ni moo di Ass Ndaw Ndoukoumane. Loolu faw ma yeggaleel ko tey.
Sama dund gi, sama yaram wii, ah, sama gën a bëgg ma wér.
Ndeysaan, micro.
31 at laa ànd ak moom, 31 ans.
Àndu dëgg la de.
Bërki dem bi may dem France. Ba may egg fekk naa mu fay hôtel ba.
Ndeysaan.
Te hôtel bi may dal, dafa am benn homme politique, kilifa gu mag ci réew mi. Daf maa woo ni ma foo nekk, ma ne ko maa ngi hôtel, maa ngi ka hôtel Ayat ex Concorde. Mu ne ma xanaa da nga jaawale hôtel yi, Xaadim. Man ngaa dëkk foofu? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah Xaadim, noo def ba dëkk foofu? Ma ne ko borom juddu bu rëy te yor teraanga te bëgg ma te fonk géwél.
Waaw.
Ndax géer bu amee judd day fonk géwél. Xamoo ni géer gu fonkul géwél amuloo juddu bu baax.
La ilaha illallah.
Géwél piir.
Waaw.
Géer gu ko fonkul sa juddu baaxut, waaye géer bu juddoom baaxee, du doonul bay coolool. Juddu bi rafet ci ndey, rafet ci baay. Du xas géwél, du ko saaga.
Wallaay dëgg la.
Aas maa ngi moom ndox ak suukar boole naan boole tuur.
Ndey.
Dama la nii fa ma aas di fekk ak la may nekk, aas génne ma ca, ku dut moom mënoo ma caa génne.
Ndeysaan.
Xanaa président Macky Sall.
Ndeysaan.
Hôtel Hayat boobu biñ ma aas sama yóbbu ñu opéré ma, mu fay opération bi, bàyyi ma ci hôtel bi un mois 10 jours.
Ndeysaan.
Ma ne ko dama lay jox 14 millions yi ma yor, mu ne ma du ma cotiser ak yow faj.
Ndeysaan.
Jomb naa ko. Sama maam bu ñu masaa tëgg junjung ja ca kawoon, sa maam jël junjung tëgg ko ci sama kanam maam. Sama maam ay nit da daa may sa maam te xaalis ñëpp am nañ ko. Comme mënuma laa may nit, du ma cotiser ak yow di la faj.
Ndeysaan.
Te aas du Sàmba àllaar. Teralul géwél yi bàyyi bokkam.
Dëgg la.
Lii may wax aas wax loo wuma ko. Ku mu bokkal ndey ak bàyyi wutal na la kër gu du lakk.
Ndeysaan.
Jox la oto di la fay solde. Ku mu bokkal bàyyi wutal na la kër gu du lakk, jox la. Jamilu Ndaw mi nga xam ne Yàlla na Yàlla dolli ay leeram, aas tabaxal na ko kër, tabaxal na ko école, tabaxal na ko daaray 1 milliard. Tabaxal ko jumaay, tabaxal ko ñaari palais. Tabaxal ko CEM. Tudde ko ko Baye Jamil door a dem àjjana.
Ndeysaan. Jàmbaar.
Dama ne ku mu bokkal ndey ak baay wutal na la kër étage, wutal la oto di la fay weer, jël say doom, xamul ni sax yoonam nekkul ci loolu.
Ndeysaan.
Ku mu bokkal baay, kuy doomi baayam, ku sant Ndaw giñu ci baay Demba Ndaw, sët ci wala ca maamam, wala ca yaa mari mi ko meññ, as taxawu na la.
Macha Allah.
Taxawu ay xaritam. Ku ko mas a jàppale ci àddina, as taxawu na la, defal la lu la kenn mënta defal ku dul Yàlla sunu borom.
Sa ñaari soppe yooyu nag.
Sama ñaari soppe yooyu, déglu ma bu baax. Président Macky Sall ak As Ndaw.
Waaw.
Gémmiñ waxul dëgg wax la ca des.
Wallaay dëgg la.
Toog naa 11 at mënumaa dox. Sama tànk yi ma am nerf sciatique. Président Macky Sall waajal ma. Ma ne ma waaj ànd ak As dem. As ni ma li la président jox, yor nga ñetti soxna. Dee ko dundee. Bu li ma yor jeexut da nga wér. Ba ma wér di dox.
Macha Allah.
Di dem ay rendez-vous. Barki bi may dem rendez-vous, président daf maa waajal. Ba may laata àgg, fekk naa As fay hôtel bi. Te hôtel bi nag du hôtel booy fay ay 100 000 francs par jour ak 50 000.
Cinq étoiles la.
Hôtel Kayat 31 étage la. Te As Sandeene Korfaal maamam. Bi sama maam andeeg Birima 1809 jóge Kajoor, maama ko sencal ngàcc may ko Koddu Juuf.
Eh waay.
Mu am ci ma Koddu Amari Ngoone Kumba Jaariñ saay mu dellu si ñu ne ko yaay dameel.
Day da.
As mën naa doon buur Saalum, mën naa doon buur Siin. Bu ñu ko tëggal nañu maamam junjung ji Saalum, tëggal nañ maamam junjung ji Siin. Baay Demba Ndaw a ko jur ak yaa mari. As ndeyam ay baayam. Su Baay Demba bu ma saa toog ba 2 heures, bu yaa faatu ndaw xaree guro jox ko, As du ko léemu.
Day da.
Baay Demba su toogee ba 2 heures, yaa faatu ndaw xar guro jox ko, Baay Demba du léemu guro gi. As ndeyam day baayam, ndeyam di baayam. Moo tax muy lalli laloo. Maa ngi ñaan Yàlla ci barkeb Alxuraan mi As taxawu, ci barkeb Mamadu Rasulullaay, ci barkeb Serigne Touba, barkeb Sey Jaaj Malick, barkeb Sëñ Mansoor Sëriñam, barkeb Baay Demba Ndaw baayam, barkeb yaa faat ndaw ndeyam, barkeb Baay Jamilu. Yàlla na As gudd fan te wér.
Amin, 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 amin.
Yàlla na ko Yàlla yiir malaanam sutura.
Amin waay, amin waay papa.
Indi na nag diw, indi na nag diw goo xam ni gii mi ngi tudd huile Faatu.
Huile Faatu.
Waaw, Faatu Ndaw ndeyam.
Maam ay loolu maa may sam papa publicité bi gratuite.
May ma ko.
May naa la ko, may naa la ko.
Huile boobu As indi mu tudd huile Faatu, waajuram la ko tuddee, yaa Faat Ndaw la ko tuddee ndeyam. Diwlin ja joo xam ne amul cholestérol. Soo ko lekkee doo géex. Amul dese. Huile Faatu bi As indi présenté ko, tudde ko Faatu Ndaw mi ko meññ. Mën na saaf.
Mën na saaf.
Yàpp. Mën na tufe. Mën na ceebu jën, mën na ceebu yàpp, mën na ceebu ginaar. Loo ko def mu ànd ak moom.
Bokkut ak huile yi ngay lekk di miir ak.
Bokkut ak huile booy lekk di wiir mbaa mu way way. Huile bu way boobu. Huile boo xam ne da ngay xool taadi mooy. Huile Faatu bokku ci. Kooku huile la bu bees bu ñëw, As Ndaw ndukkumaane ko indi.
Ah, kon nag sénégalais seen tabaski nar naa neex ndax huile Faatu.
Képp koo xam ni bëgg nga saafal sa borom kër ci tabaski gi, jëndal huile Faatu.
Waaw.
As doyuma ci moom seede.
Ndeysaan.
C'est sama bàyyi dafay wax ni ku jàpp ñëpp bàyyi, ku bàyyi ñëpp jàpp da ngay bàyyi ñëpp jàpp.
Wallaay dëgg la.
Asama jàpp. Dafa bàyyi ñëpp jàpp, moo tax ma bàyyi ñëpp jàpp.
Wallaay dëgg la. Voilà.
As xam nga dama koy wax ni ko léegi bu ma mayete xaalis won nga ma ni may amee xaalis. Léegi sa ñaan laa soxla.
Ndeysaan.
Soo dikkee Kokki, xam ni As juddu bee rafet.
Wallaahi borom wajaahido.
Xam nga nit bu juddoom rafetul, fu mu doonee gone dootu fa bëgg a dem, dootu bëgg ku ko xam.
Dëgg la.
As soxna sa doonoon ndey daaraam ca Kokki, As da koo tabaxal andir dëkkal ko ca, di fay ndox may fay courant ga, courant ba ni ko feeg maa ngi dund dootoo jooy doom ci àddina.
Ndeysaan.
Sëñ Mat Saxiir Loo, bàyyi sëñ Maxtaar Naar Loo, bàyyi Sëriñ Fàllu, maami bàyyi Moodu.
Wallaay.
As daf ne fii mu tëdd di noppalu, danaa ko defar ba ku fa dugg, soo duggee Saudi xam ni sëñ Mat Saxiir Loo alxuraan fay na ko.
Wallaay dëgg la.
Ñu ne doyul, mu ne sëñ Maxtaar, saa bu gan ñi dikkee di la seet da ngay sonn. Tabax kër ak milliard moo jàkkaarloo ak ak jumaay ji.
Dëgg la.
Wàññi ko waat ni 45 tonnes yi daara ji lekk par jour maa koy joxe, feek daara ji amul lu ko yor. Loolu tax mu créé wa Jaahidoo.
Wa Jaahidoo.
Barki démb mu woote ci Grand Théâtre, ñu dajaleel ko 500 million
Macha Allah.
yu topp. Maa ngi soññ foofu. Nag ma jàllaleel bu ci dagg dara nag.
Wallaay dina dugg.
Mbooleem koo xam ni dangaa jële ni engagement ci wa Jaahidoo ca Grand Théâtre, la nga waxan def ko.
Def ko.
Ndax dañoo jaayante woon ak Yàlla sunu borom. Segu 100 million la As bind jox ma. Bu ñu certifié. Xaalis baa nga ca compte ba.
Macha Allah.
Maa ko joxe.
Yaa ko joxe 500 millions.
Di ñaanal sama xarit, sama rak Alaaji Ablaye Dia. Di ñaan di ko ji ca jiital Mamor Dia, mi nga xam ni mooy taaw.
Mooy taaw borom Sénico.
Ndax Mamor Baye Omar Dia mi leen jur, génn 20,000 ni ma dama lay fay.
Ndeysaan.
Ma ne ko papa jaru ko, mu ni ma damaa bëgg nga gërëmal ma Mamor, gërëmal ma Ablaye.
Ni ma boo ni ma sa kër boo ko sampee, bu sab aawa baaxee, ku ca topp baax.
Wallaay dëgg la.
Waaye kër bu sab taaw baaxee, ku dikk baax.
Ku dikk.
Mu ni ma Maam Moor mii taaw moo baax. Moo tax Ablaay baax, ay rakkam baax.
Macha Allah.
Kon maa ngi leen di ñaanal.
Ndeysaan. Amin waay, amin Samb.
Seen maam Tafsir Buubu Jama nga xam ni moo wàccoon ci réew mi. Alxuraan indi ko fi. Seen maam ànd ak maam Cheikh Anta. Ci ndigalal maam Serigne Touba. Dëkk boobu Daaru Salaam nga xam ni fi la Yàlla fayee maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ndax bi Yàlla bi maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñëwee Daaru Salaam, Yàlla sunu borom da ko faa fekk, yebal Jibril wax ko ni ko: neel Xaadimu Rasuulullaahi sama jaam bi. Muy jëw su jóge ci jumaa ji Daaru Salaam la Yàlla sunu borom dogal fa la ñu ko ganalee. Ablaay, noo ngi ñaan. Maam Mor.
Waaw.
Yàlla miy fay, Yàlla na leen fay.
Amin, amin, amin.
Néeg bii ngeen tabaxal Yàlla, tabax ko ci Daaru Salaam. Muy dëkk bi maam Cheikh Anta toogoon. Magam ju baax ja dël ko fa. Serigne Touba jóge ci géej gi ñëw. Kenn ku ne ne maay ganale, maam Serigne Touba ne baal ma laaj ko Alxuraan, Alxuraan ne ko Daaru Salaam.
Waaw.
Kon liggéey bi ñu liggéey, Yàlla na ko Yàlla sunu borom.
Amin, amin, amin papa.
Di ñaanal nag sama rak. Samay dama bari xarit.
Wallaay, ah mais booba ku baax bari mbokk, da ngaa baax.
Di ñaanal sama xarit yépp. Di ñaanal samay doom.
Ndeysaan.
Yàlla may leen gudd fan, Yàlla may leen wér.
Amin, amin, amin papa.
Di ñaanal samay soxna. Samay doom dañ ma woo barki démb Canada ni ma dañu bëggoon a xam lu la état bi di fay.
Waaw.
Ba tax ñu di la saaga. Barke Serigne Bamba.
Ndeysaan.
Dañ bëgg a xam lu la état di fay ndax yow retraité nga. Lu la état fay ba tax ñu di la saaga? May leen li ma état di fay mënu leen ko am. Kenn ki ni ma lu la état di fay, ma ne ko bëgg ak yëg. Président Macky Sall daf maa bëgg, daf maa yëg.
Ndeysaan.
Macky su fekkee day xëy di ma saaga sax duma ko baax.
Ah, loolu de moom kenn mënu si dara. Kon nag na réew mi maadu nag te noppi ci ñaar ñooñu nag kon.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, xamuñu ma.
Waaw.
Idriss Seck bi ma ko jàppee dëgg dëgg dëgg. Mais jàpp nañ ma ci Idrissa.
Waaw.
Dàq ma ci. Dagg sama soldu. Génne ma. Te bawuma ko ba Yàlla delloo si ko jàmm. Kon maa ngi balu ñëpp àq.
Bal nañ la, jërëjëf.
Di baal ñëpp àq, di ñaanal As Ndaw, Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Amin, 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 amin.
Di ñaanal Tahirou Sarr. Yàlla na ko Yàlla sunu borom yiir malaanam sutura.
Amin, amin, amin papa.
Di ñaanal Tahirou Sarr, Yàlla na ko Yàlla yiir malaanam sutura.
Amin Samb, amin.
Lii may tëje amu ci émission bi, amul dara looy dakk.
Wallaay lépp Sénégal lépp la ñuy seetaan incha Allah.
Di ñaanal président Macky Sall. Li mu bëgg ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amin, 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 amin.
Di wax ni ndaje mii nga xam ni dafa war a daje ak bàjjani gox yi altine ci Grand Théâtre. Ñoo ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla sunu borom barkeel.
Amin, amin, amin.
Di ñaanal gouvernement bi. Di ñaanal gendarmerie nationale. Di ñaanal police, di ñaanal armée bi. Di ñaan Yàlla sunu borom aar leen. Yàlla taxawu leen. Yàlla defal leen sutura. Di ndokkeel ñëpp, di balu ñëpp ak di ñaanal opposition bi. Yàlla guddal seen fan. Yàlla may leen wér. Ndax li ma ubbi woon lay tëjee.
Moom ngay tëjee.
Bala ñoo xam njariñal pouvoir, opposition day am.
Wallaay dëgg la.
Waaye ba bu opposition bu pouvoir amul du am. Xanaa xamoo ni opposition moo war a jëkk a ñaan pouvoir am. Ndax su fekkee ni pouvoir amul, opposition du am. Bu ñu wax pouvoir, mi ngi mel ni da ngay wax un mooy pouvoir. Nga ne deux mooy opposition.
Mooy opposition.
Président Macky Sall nag li mu def daf ne fang.
Waaw.
Boo wëree 45 départements yi Sénégal, wër 14 régions yi, xam ni barke Mamadou Rasulullaay. Su Ngalande yeewu woon.
Waaw.
Belees yeewu. Mamadou ji yeewu. Wal Joojo Njaay yeewu. Jóob Kaabus yeewu. Demba Jóob yeewu. Nga yee góor gi Mbay Jaañ Deegay. Yee góor gi Yaxya Jóob. Yee Aliou Koddu Ndooy. Yee Aliou Jéen. Yee Baay Gom Ndooy.
Waaw.
Yee góor yee Baay Maas Joxaane. Yee góor gi Piti Joxaane. Nga dem ba yee tey mag ñooñu.
Waaw.
Kenn ku ci nekk dootu xam fa mu dëkkoon.
Déedéet, déedéet, mënta ne, dañuy réer.
Lii tali. Courant bi nag.
Macha
Damay wax ni man ngaa may sa alal ku la neex, mais dénk koo wóolu.
Waaw.
Gis nga courant bii. Sama xarit ba, sama doomi ndey ja Amadou Makhtar Cissé. Borom doctorat yu bari yi.
Waaw.
Bi Makhtar dikkee fekk courant yi coupé, président Macky Sall da koo génne directeur de cabinet, indi ko def ko directeur général u Sénélec. Makhtar ne coupure jeex na.
Waaw.
Bi Matar demee dañoo tiitan, waaye Matar dafa ànd ak président Président tànn xele bu loxoom set wecc. Muy Pape Demba Bitèye.
Pape Demba Bitèye.
Langa buri gi. Langa buri laa ko tuddee.
Moom nga ko tuddee.
Pape Demba Bitèye, del wax ne neel Xaadim ne Pape Demba Bitèye mooy langa buri.
Langa bu de boo ko dencee du gaaw a feeñal bi.
Pape Demba Bitèye, langa buri laa ko tuddee. Taal na ba taal gétti nag yi. Fi nag yi naanee. Maanaam nag wu taxawaalu ba réer. Ñu bañ nga dee ak mar.
Ndeysaan.
Président Macky Sall dafa dem ba mala yi, bukki yi ak tan yi ak picc yi, boo dikkee Sédhiou dañu def ay waar yi pour mala yi man di naan ndox. Pape Demba Bitèye def na fay làmp.
Waa papa, balaa.